Sept qualités yuy firndeel ni que di nga réussir, incha Allah. Bi si jiitu mooy avoir de bonnes habitudes. Ki nga xamante ni dafa na réussir, boo coytuwee ay mbiram, di nga gis ni du perte temps. Lépp li koy déconcentré da koy tegee boor. Day gëstu tout le temps, day ut xam-xam tout le temps, talul caaxaan, talul fo. En plus, il s'entoure de bonnes gens. Day entouré ñi nga xamante ni dañ koy yóbbu kaw, mais duñ ko wàccee suuf. Day xool ñi muy tànn si ay àndandoo. Bi si topp mooy passion. Nit ki, lépp looy def te àndoo seeg bëgg-bëgg rek, àndoo seeg passion rek, xamal ni loolu newul mbir buy jëm kër. Ñetteel bi mooy kóolute. Ñi nga xamante ni dañuy réussir dañuy nekk ñi gëm seen bopp ginnaaw Yàlla. Ñeenteel bi mooy communication. Ñi nga xamante ni dañuy réussir dañuy mën communiquer, dañuy mën jaay. Lu ñu tiim rek mën nañ la ko jaayal. Cinquième bi mooy optimisme. Ñi nga xamante ni dañuy réussir, échec jaaxalu leen. Tout le temps dañuy am vision bu positive ci seen avenir. Duñu mës a xof, duñu mës a toog di douter. La réussite se trouve au bout de l'échec. Sixième bi, ñi nga xamante ni dañuy réussir dañuy nekk ay nitu dal, ay nitu ànd ak seen calme. Mën nañ am problème te doo ko xam. Bu ñu amee xaalis doo ko xam, bu ñu ñàkkee xaalis doo ko xam. Dañuy nekk ay nit yuy gérer seen stress, ay nit yuy gérer seen ay émotions. Septième bi, te moom la ñuy tëjee, ñi nga xamante ni dañuy réussir dañuy nekk ay nit yu modeste, ay nit yu wàccee seen bopp. Dañuy gëstu tout le temps. Suñ toogee ci mbooloo, ñoom ñooy mujjee wax, ndax dañuy jàng seen ñeneen ñëpp. Duñ mës a wane ni xam nañ, ndaxte fii boo jàppee ni xam nga rek, fa nga yàqule. Boo jàppee ni mën nga rek, fa nga yàqule. Soo amee astuut ci qualité yi nii, c'est pas mal, mais mën nga góorgóorlu. Su dente ni jàpp nga ni am nga qualité yépp nag, mën nga kontaan ci sa bopp te njortu lu baax ci yow. Su dente ni jàpp nga ni amoo benn ci qualité yi nag, tiital ci sa bopp te nga góorgóorlu.